Jërëjëf mbokk yi Sénégal, mbokk internet yi bàyyi xel MPROD TV. Tey nag dañuy ñëw waxtaanee loo xamante ni njariñul askan wi la, mais lu jege askan wi la, muy secret basmala. Secret basmala, ku ne dégg na ñu bëree bëri ñu ngi nekk ci internet bi di ci wax te maîtriser wuñ ko. Kii ñu taxawal nii nag, Yàlla dogal na ku ci amul may la te ku ko dund la te ku ko xam la, muy Sëriñ Ahmadou Diop mu Sëriñ Babacar Mbacke mu kabaroo. Tey li ñu war a waxtaanee bëri na, mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a dugg nag ci li nga xamante ni mooy secret bismillahi rahmaani rahim. Ana lan la mën a defal nit ki ba du uti dara ci ak dundam, fu mu toog lay toog di am lépp? Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñoo ngi jiital ci sunu nuyoo comme niñ ko daan defee Cheikh Sayyidi Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom yàggal ko te mu ànd ko wér. Di ko ñaanal it sunu buntu ci kër Serigne Touba, muy Cheikh Ababacar moom Serigne Moussa moom Serigne Bassirou moom Xaadimu Rasul, sunu borom yàggal ko te mu ànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanalee nag këru diine yëpp, Canaba, Laayeen, kazaaka Tiwaawoon, ñoom ñëpp, Ñaseen, ñëpp ñu ngi leen koy ñaanal. Dégg nañ nag bu baax sëriñ bi li nga wax. Bismillah rahmaani rahim nag dafay lu woyof ci dégg, waaye mu doon loo xam ne lu gaaw bu nit ki nekkee ci xat-xat dëgg, yàkkamti léegi-léegi xat-xat bi mu nekk faju, bismillahi rahmaani rahim moo ko mën. Ndax moom mi bismillahi rahmaani rahim 1027 la jàpp. 1027 la jàpp. Waaye nag soo ko bëggee liggéey, yow mi nga xam ne da nga bëgg am ay jafe-jafe léegi, bëgg sunu borom saafara ko, lim bii nga koy war, maanaam limu safasun safasun bii ngay jël, te kii mu ngi lay jox lii 787, lii la lay jox. Léegi nag lim bii ngay jël nga sikkar, nga maanaam multiplier ko par 7. Soo ko multiplier par 7, su boobaa lii la lay jox, 5509. 5509 la lay jox. Nga toog tëju, nga werdo ko. Soo ko werdo ba noppi, nga ñaan sa borom subhanahu wa taala, wallahi alazim, bi barakatul quran, xat-xat bu mu la mënti fekk da koy daldi saafara nu mu gën a gaawee. Moom bismillahi rahmaani rahim, comme moom lañ doon tàmbalee ngir leeralal ci nit ñi, baaxee leen ko, ndax nit ki danay toll xat-xat yoo xam ne du mën a dem di wër di ñaanlu di sonn, waaye na jëfandikoo lii incha allahu taala. Bu paree na ñaan boromam, su ko ñaanee incha allahu taala, maa wax ne soxla soosu mu amoon ba tax muy sonn dana faju incha allah taala.
Sëñ Ahmadou Diop, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy secret musalas. Musalas nekk mbir moo xamante ni léeg-léeg boroom xam-xam yi dañ ciy wuute ci déggin. Léeg-léeg nga gis ni dagg xaatim, tëj boppam ca xaatim ba, juum ca te du ko yëg. Mais xaatim li la ci Yàlla may, réew mi xam ko, Sénégal xam ko, ndax xeetu njàng mi nga jàng, yaakaar naa njàng la moo xamante ni ñi ko jàng ci dëkk bi bëriwul. Kon musalas laa bëgg nga dagg ko, Sénégalais yi xam, nga andil ñu tamit lan mooy njariñu musalas.
Waaw, musalas nag sëriñ bi dinaa la ci wax lu doy waar. La ma ko daan waxee rek, doon na xaatim boo xam ne gaaw na lool, ndax dafa bëri ay mbir. Dafa am musallas wilaya, musallas samdaan yu, musallas yeneen yeneen yeneen, dafa bëri yoo xam ne benn bu ci ne ak fa nga koy jaar. Waaye da ngay gis ne nag tey jii musallas saa boo ko liggéeyee, maanaam mu damm, maa ngi giñ ci alquran ne maanaam boo ko jëfandikoo kenn mënul tee ba doo tëju. Yàq rek la lay andil. Te saa kay ki nga xam ne dafay dagg musallas na sóoraale waxtu wu ne ma wax ko nii la ñuy tàmbalee musallas. Xaatim booy mënti dagg nay tàmbalee bismi, maanaam na nga ñëw def nii. Maanaam bismillahi rahmaani rahim, maanaam ngay gis ne moom la xaatim di tàmbalee. Nga ñëwaat ne bismillahi rahmaani rahimi. Léegi nag boo xasee ba def li xaatim bii may dugg ba tey it maa ngi koy duggee kun. Waaw, déedéet, maa ngi koy duggee sax baatin, baatin laa koy duggee. Waaw, pour samdaani yu la. Léegi da ngay gis ne 62 laa koy duggee, 62 mooy baatin. Su ma dugalee 62 damay dugal fii 63, fii ma def fi 64, fii ma def fi 65. Léegi nag 66 moo ci topp, mooy Allahu, moo jàpp Allahu. Léegi nag boo ñëwee fii nii ngay def Allahu bi, nii nga koy dugalee, nga bàyyi fii nii, bul ko tëj. Léegi nag ginnaaw bi nga dugalee 66 ba pare, 67 moo ci topp, nga def nii.
Léegi nag comme samdaani yu la, da ngay tëgg tur wii di Allahu. Bu fekkee ki nga xam ne dafa tëju. Allahu fataaxu razaqu. Kii 66 la jàpp. Yaa ngi dégg de. Kii 489, kii 308. Loolu la jàpp. Léegi nag nga gis ne boo ko boolee ñoom ñaar, lii la lay jox. Maanaam mu ngi lay jox 863. Mooy lii nekkaat nii 863, lii la jàpp. Léegi 863 bii da nga ciy mooy xul, baatub xul 130, muy lii xul 130. Maanaam boo ci moyen 130, maanaam nga gis ne lii mooy 130, boo ko ci moyen dafay des 733. Moom ngay ñëw nga dugal ko fii 733, nga jëlaat fii def 734, nga dugal fii 735. Léegi nag li nga xam ne moom nga tëggoon ni muy 863, boo xoolee fii moom ngay gis.
Kon fii sëñ bi, xam nga am na ñoo xamante ni dañu ne ci internet bi di may ay secret, naan bu leen neexee jël xaatim musalas nga tëggee ko nii. Kon yaakaar naa may secret erreur mi ngi ci, parce que lii boo ko wanee nit ki mu ñëw jàpp ne day dessin, bu ko neexee dugalee fee xaatim, dugal fee xaatim bi, nekkat mi ngi yàqal boppam. Kon may secret wóorul.
Waaw, dafa am yoon wooy jaaree. Maanaam yow mi koy def, boo gisee bu ma koy liggéey nii di wan nit ñi ci français ak arabe, yow mi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ngir nga mën a xam. Bul fàtte sëriñ bi, fii 62 moo fi nekk. 62, xoolal fii 63 moo fi nekk. Fii 64 moo fi nekk. Fii 65 moo fi nekk. Fii ngay gis nii 66 moo fi nekk. Fii 67 moo fi nekk. Fii 733, fii 733 moo fi nekk. Fii 734 moo fi nekk. Fii 735 moo fi nekk. Maanaam 735 moo nekk fii. Léegi nag boo jëlee lii nii 863 bi nga boole ko ak sa tur, sa limub tur nag ngay jël nga dugal ko fii. Waaw, boo ko dugalee fii nii nga darbu ko juróomi yoon. Boo ko darboo juróomi yoon nga koy werdo balaa 3 fan incha Allah, bu la fekkee nga tëju nga tijjee ko, barke alquran.
Kon li ci xaalis lay dox.
Waaw, da lay tijji ci saa si nu mu gën a gaawee.
Tijjee ko kër a ngi ci, oto ngi ci.
Nu mu gën a gaawee daf lay tijji, maanaam nga gis nii, ndax ki nga xam ne dafa umu dëgg dëgg dëgg, maanaam boo ko bëggee dimbale xaatim moo ci gën a gaaw. Waaw, nga tëgg xaatim jox ko mu si nga sikkaral ko ko moo gën a gaaw ci mu ubbeeku. Kon kii mooy musallasu samdaaniyu. Waaw, kii mooy musallasu samdaaniyu.
Musallasu samdaaniyu, dégg ngeen li nga xamante ni moom la sëriñ bi waxtaanee. Numéro sëriñ bi nag mi ngi noonu affiché ci écran bi, soo ko woowee rek mën nga ko jot. Sëñ bi, waaw, ñu ñëw ci jamono fi mu toll, xat-xat yi, gis nga li xew ci dëkk bi, rayante bi, ndaw ñi di rayante seen biir, ndaw ñi di waxante lu ñaaw seen biir, accident yi bëri na, tolof tolof yi nekk Sénégal tamit bëgg naa nga ñëw ci en tant que borom xam-xam.
Waaw, loolu incha allahu bu ñu toogee danaa la ci wax lu bari lu yaatu. Incha allahu taala, ndax man li may wax rek damay faral di wax ne doomu aadama paaka waru ko rey.
Paaka waru ko rey doomu aadama.
Du yoon.
Lii bu ñu koy wax damaa bëgg ñu toog sëñ bi, dama lay bàyyi nga toog ñu waxtaanee lii. Man daf ma jaaxal, da nga ne góor paaka du ko rey. Wax jooju ub na sama bopp ak jamono ji ni rey yi bëri ci dëkk bi.
Waaw, Cheikh Mouhamadou Mourtada, dama lay wax te lu doy waar. Gis nga góor paaka waru ko rey ak fetal. Wërta rey góor. Waaw, ndax li ko waral mooy gis nga kii ma lay wax ni, gis nga lii alquran la, alquran la, te dinaa la ko wan nga gis. Dama la koy jox yow nga teeku nga xool ma wan la nga gis, maanaam nga xam ne góor paaka waru ko day rey. Wallahi lazim. Kii su ma la ko joxee nga téye ko ci sa loxo, ma jël paaka bi, bu neexee sax sëñ bi moom mu ñëw essayé ko ci sa loxo, ma jël paaka bi doxal ko ci sa yaram bu baax, bës ko ci doxal ko nga xool ndax dina dagg, du dagg mukk. Kon te man dama jàpp ne nit bu njabootam, képp ku yor njaboot, yow yaa war a sàmm sa njaboot, ndax xanaa noonu lañ ko waxee. Kon kilifa gu nekk war naa jóg wutali njabootam lu ko aar ba nga xam ne paaka waru ko rey.
Kon lii tul la, ñu ñëw ci tul bi.
Bismillah, indi sa loxo ma woon la, bu ragal. Déedéet, bu ragal. Bankal, bank ko bu baax. Tal bankal bu baax, bu ragal. Tàllal sa loxo, tàllal rek sa loxo. Gis nga, xoolal, damay bës paaka bi nga xool. Xoolal.
Mbirum jëlal lii.
Gis nga, xoolal. Doo dagg. Kon góor paaka waru koo rey. Gis nga, xoolal paaka yi fi mu jaar ci sa yaram, ni mu defee ay tracé yëpp.
Jëlal li Medoune, xam-xam am na nag mbokk yi. Mbokk yi, xam-xam am na. Xam nga maa fekkee la police bëgg, waaye xam-xam am na. Paaka bi yaakaar naa ñaw gi mu ñaw de, sànq bi ma ko téye di dagg sama we rek xamtul mu dagg ma, waaye bi ma takkee lii ba léegi. Mbokk yi, xam-xam am na, xam-xam am na. Sénégal am na lu leen Yàlla may, tubaab bi am na lu ko Yàlla may, muy avion électronique. Mais ndekete la mag ña yoroon demul. Man dama daan dégg tul, mosuma koo gëm nag. Moo waxee te Yàlla tax rek, mosuma gëm tul.
May naa la.
Waaye kii tax na ma gëm tul. Alhamdulilahi rabbi alamin, alhamdulilahi rabbi alamin. Li day demaale. La ilaha illa ci Yàlla suñu borom.
Kon góor dafa war a dëgër.
Sëñ bi, kaaraange, nit kiy dund ne man duma aaru, nga yaakaar ne xaruwul.
Dafa bu dee dafa xaru. Góor dafa war a dëgër, da ngaa war a aar sa bopp. Maanaam da nga war a takk, da ngaa war a naan, da ngaa war a sangu. Ba nga xam ne maanaam gis nga góor dëgg bu aaroo du dugg kaso. Baa xam nga loolu. Góor yii nii waru ko dal. Danaa la wax tey lu doy war. Danaay gis ay nit di marché di dugg kaso, dama ne seen kaaraange, ku leen ki leen defaral kaaraange da leen a nax. Ku aaru dëgg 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 dëgg, boo jàkkaarloog président de la république, joxoñ ko baaraam, wax ko li nga koy wax sax, doo dem kaso. Kaaraange dëgg ngi noonu nag. Est-ce que ndax dégg nga ma? Maanaam noonu noonu, góor dëgg da ngaa war a aar sa bopp. Boo aaru dëgg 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 dëgg, ki jàkkaarloog yow dafa am lu muy gis ci yow ba du la ñeme. Maanaam romb la dem ci keneen da ngay gën a yomb, maanaam ñëw ci yow, ndax kaaraange gi nga àndal moo tax. Looloo taxoon ay jamono nga dégg ma ne la man bu ma xoolee nit xam ni kii aaru na, dama koy xam. Ma ne la gis nga kuy songu, am na mbër moo la fi waxoon ne ku koy songu jamono jii nii da nga rep, ndax dañ ko waajal. Te kuñ waajalut ba nga toll fa mu toll bu ko song. Looloo taxoon mu wax la ko, mooy waajoo ji politique muy Ousmane Sonko. Mas naa la fi wax loolu. Dafa taxaw dëgg, ay mbokkam bàyyiwuñ ko. Surprise nag da ngeen ko gis incha Allah fan yu néew.
Équipe nationale bu Sénégal noo ko gisee? Lan moo tax ñun ñoo gën ay joueurs ci Afrique? Suñuy joueurs yëpp ay international di toj seen club. Ñooy première équipe de l'Afrique. Mais pourquoi ñun bu ñu demee ba final ñu dóor ñu? Pourquoi ñun mënuñu andi benn trophée? Dafa am ñu ne ci équipe bi yàq wala?
Wor la, wor képp ko waral. Wax ji yëpp wor képp la. Dafa bëri ci biir. Am na ci ñuy wor, ci ñi ne ci terrain bi bëri na ci ñuy wor.
Kon da nga jàpp ne joueurs yi dañuy liggéeyante seen biir.
Bëri na ay wor, bëri na it ñu koy defante, bëri na ay wor. Li ma ci xam nag bëri na, xam naa ñi ma xam dëgg-dëgg di ma xool, xam nañ li may wax lu ma xam la. Waaw, du ma du ndax it ñun suñu liggéey bi sutura la laaj. Du am na yoo xam ne du ma ci dugg, waaye daal wor moo ko waral.
Sëñ bi, xëccoo place wala yóotu place, nit jàng na ba yéeg kayit yi te mënta liggéey. Waltiku di jaay tàndarma ak daqaar ak ñebbe. Nit ñëw jàng ba am niveau BFEM di liggéey. Secret xëccoo place saa bëgg nga andi ciy leer.
Waaw, xam nga danaay faral di wax ne gis nga sëriñ bi, place bi nit ki toog, maanaam nga war ko faa yëkkati toog fa, kooku damay faral di wax ne jafewul. Beneen bi ci topp it nga gis ne nit ki dana wut, dana jàng ba am ay diplôme am, du am liggéey. Moo ko teg boppam. Daa awut fi mu waraaw. Maanaam soo awee fi nga waraaw, sëriñ bi, wallahi alazim, waroo toog maanaam di chômer, da ngaa war a liggéey ci force. Sa place kenn waru faa toog ku dul yow. Maa ngi lay giñal ci Alxuraan, am na secret boo xam ne tey jii maanaam man ku ne xam ne damaa laabiir ci xam-xam. Am na loo xam ne tey waxuma sax nga def ko, waaye waxuma sax nga jàng ko, waaye boo demee ba ci garab gi rek nga taxaw nga wax baat yi, nga tifli ko, dagg ci ren bi, ñëw def ko ci siwo, dal di wut las koloñ sotti ko ci, tàmbali ko sangu, balaa 13 fan jot ñu woo la jox la liggéey. Barke Alquran, billahi allazi la ilaha illa huwa, balaa 13 jours laa la wax di mat yi nga koy sangu, dañ lay woo nga ñëw ñu jox la place.
Mbokk yi, numéro baa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, mooy numéro sëriñ bi. Ku bëgg ci mbir yi ak secret muy wax nii, da nga koy woo téléphone ci numéro yi affiché ci baaru écran bi. Numéro yaa ngi noonu. Sëñ bi, ñu ñëw waxtaan ci secret Latif. Dama lay bàyyi nga dindi fooy Waxtaan ci secret Latif, parce que Latif tamit mbir la moo xamante ni léeg-léeg borom xam-xam yi damay gis ne Latif seen yëf la, fonk nañ ko. Latif seen ngànnaay la, yaakaar naa ci wàllu koom-koom, waaye ci wàllu am-am, waaye ci wàllu njàppandal mbir mu daal di gaaw. Kon ñu jóg dugg ci li nga xamante ni moom mooy Latif ba tey ci tableau bi. Mbokk yi, gis ngeen Latif a ngi noonu, sëriñ bi jàkkaarloog tableau bi. Lii nag mooy xam-xam, xam-xam des koy wane, waaye xam-xam day mbir moo am des koy jàngale ngir nit ñi xam ne secret am na. Tableau baa ngi noonu, sëriñ bi tiim di jàngale waaye di bind li nga xamante ne mooy secret Latif. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga xuus ci Latif. Latif, ana lan mooy njariñam ak lan mooy dëgg-dëggi Latif?
Waaw, da ngay gis ne tey Latif gi, saa boo xamee ne yaa ngi koy liggéey, sëriñ bi, waroo nekk ci benn jafe-jafe. Gis nga juróom-ñeenti Latif, Latif mu ngi jàpp 129. Juróom-ñeenti Latif boo ko boolee 1161 lay jàpp. 1161 nag mooy jàpp yaa muyassiral asir, yaa muyassiral asir. Kon kenn warul di werdo Latif te suñ borom du la jàppandalal say mbir. Da ngay gis ne saa boo koy liggéey, da ngay jàng benn fatihatul kitab, nga jàng Latif 129, nga jàngaat beneen fatihatul kitab, jàng Latif 129 ba muy juróom-ñeenti yoon. Juróom-ñeenti Latif nag, 129 boo ko multiplier par 9, lii la lay jox 1161. Moo jàpp lii di 1161, yaa muyassiral asir. Loolu lay jàpp. Léegi nag ba tey soo ko werdoo ba pare, da ngay werdoo yaa muyassiral asir gii nii 1161. Ginnaaw boo werdoo Latif gi ba noppi juróom-ñeent yi, lii ngay werdoo yaa muyassiral asir. Soo paree nag lii ngay werdoo. Gis nga ko nii, muy yaa daq yuusin. Kii mooy secret bi nga xam ne moo ànd ak Latif. Ginnaaw boo werdoo yaa muyassiral asir 1161 ba pare, yaa daq yuusin gii mooy turu rawxaan bi nga xam ne moo ànd ak Latif, moom ngay werdoo. Léegi nag turu rawxaan bi nga xam ne nag moom ngay werdo, insha allahu taala bi yadillahi, képp koo xam ne mu ngi ko bëgg, mu ngi bëgg li mu tur wi, insha allahu lim ko war a werdo, ndax secret bi yëpp maye naa ko. Waaye turu yaa dàq yuusin bi muy rawxaan bi, ku ko soxla, insha allahu taala bu ma woowee dinaa ko laaye biir, ndax turu rawxaan bi nii du waxi kaw, waxi biir la. Waaw, waaye nag na ni bu nit ñi sóoraale ne tur wi limam lañ ko war a werdo, suñ ko werdoo limam danañ daanu. Waaw, bu ko kenn werdo limam, ku ko soxla rek na ma woo, incha allahu ma waxal la dàq yuusin gi nii tur wi ñaata nga ko war a werdo. Ginnaaw boo jàngee lii ba pare, su fekkee ne it amoo jot gi, ngay sikkar lii rek yem ci yaa muyassiral asir, suñu borom dana la dimbale, yombalal la. Secret Latif gu gaaw nag la. Mbaa xam nga ni kii ku koy werdo doo ñàkk. Maa ngi lay giñal ci alxuraan ne Latif gi ku koy werdo lim bi ma wax juróom-ñeenti Latif. Latif booy def nga def fatiha, def 129 Latif, defaat fatiha 129 ba muy juróom-ñeenti yoon. Nga werdo yaa muyassiral asir limam 1161 di 9 Latif. Maa ngi giñ ci alxuraan ne doo ñàkk. Xëy nag soo bëggee nag gën a kii, tur rawxaan bi da ci bokk. Waaw, ndax tur wi bëgguma kii ko rek, waaw, moom nu mu kii. Incha allah.
Ana lay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, xanaa di santaat Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dénk waa réew mi ne leen nanu moytu tey bàyyi seen xel te fagaru ci seeni jëmm. Dama jàpp ne nag nit la sëñ Abdoulaye waxoon, nit li mu moom na ko téyel boppam, li mu bokk ak nit ñi na xam fam ca yem, lu yoonum newul na ci génn ba set. Waaw, ñun nag lii lanu moom, kon dinañ ko téyel sunu bopp. Li ñu bokk ak nit ñi nag mooy ëtt bii, waaye li suñu yoon newul mooy li génn lii. Comme lii nag ci laay digal nit ñi ne leen kenn ku ci ne na xool ka ko doy te mu yaakaar ko, te xam ne ndax nit lu mu bëri bëri xam-xam te doyloo woo ko mënu laa ñaanal Yàlla ba mu nangu. Xoolal ki la doy te nga doyloo ko, nga dem ci moom sàkku ci moom ñaan mu lay ñaanal Yàlla. Nga aar sa jëmm ba kenn du mën ci yow dara. Maa ngi koy dénkaat nag ndaw ñi. Ndaw balu fetal waru ko rey, ndaw paaka waru ko rey.
Man de maa ngi giñ ci Yàlla, bu may dox ci mbedd, bu may doxantu ci mbedd, juróom-ñaari nit yu ma féetee ginnaaw, ku soxbal seen kaw du tàkk. Barke alxuraan. Te nag may naa ku nekk na ko essayé. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
Mbir maa ngi noonu, dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Ahmadou Diop mu sëñ Babacar Mbacke mu kabaro waxtaane na ko, muy mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la, mbir mu yéeme la, moo xamante ni lépp gàllaaj la, waaye lépp xam-xam la, lépp ngëneel la ñeel askanu suñu gaal. Gàllaaju tul am na fi, kaaraange am na fi, secret bayre am na fi. Seet moom li ko ci Yàlla may, yaakaar naa yéen ñi jot a jëflante ak moom xam ngeen ne ku Yàlla may la ci wàllu seet. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Mbokk mu ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla nga bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.